Allo, waa Adja Cissé, waa ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Naka mu laa yow Adja, yëg nga li xew kat yi tey de? Li maa nga kaa déglu ma tuuti rek, ba ma dégloo ma wax la. Te yàlla yow laay kati de ak doomam ji. Waa Aïcha, Aïcha de daa yéeg ba ci kaw lalu ndayam bi, toog ràcc, jàpp téléphone di TikTok boppam. Waaw, xale bi de lii la def instant bii daal mooy kaa ci dëkk bi. Adja, bàyyi sama waxee nga ne ma damaa mën a duul. Waaw, damaa mën a duul kay, man duul rek laay def. Damaa duul ba maa mudd nga woo ma décoré ma. Yow foo ne kon yëgoo loolu? Kon yow gi waaw, maa la ko may, jëlal lii dala def. Waaw, moom da instant bi moo kon yëgoo li xew. Moo Adamo def ko direct démb, ma kaa ko Adamo bu yàgg ba mu direct ko démb. Yow foo ne? Toogal foofu di xaar yow. Wasalaam. Foofu bay bëgg a dee, ma koy duul mu naan ah sax ma woo kii. Allo Aïssa, fi loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Ça va? Waaye yëngal yi riir xanaa kat yi kateeg doomam bi dañoo bees tàkk ci dëkk bi. Waa Aïssa, doomam jooju may wax muy jaay werexe, bàyyi ko foofu moom ndayam, ñoom dañooy riir. Kon yëg nga ko? Merci beaucoup, loolu laa doon duul. Kon yëgoo ko? Laa xanaa temps yi seetaanoo Adamo? Adamo def na direct démb ci guddi, xale bi la direct instant bii. Waaw, Aïssa daal moo yëg ci kaw lalu yaayam rek, jàpp boppam di rik toog. May wax ñuy riita mbale, waaye bàyyi leen foofu ñuy duul. Mu toog nii rek, kat yi jarul dërëm, kat yi jarul dara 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 ci dëkk bi. Moom la ginaar yi sab mbelentaan yi sax moom la ñuy doxantoo. Waaw, man de dul naa ko fépp, dootu ko def. Bay wax mu naa ma waaw, yaay sama doomu ndey kaay ma dem dul ko Adamo. Waaw, instant bi talatuma léegi, talatuma naan ñooy sama kaa kaa naa ko fépp. Waaw kay, merci doom ndey, yow yaa ko laal. Merci, jaajëf. Ay tey ma kontaan.
Bonsoir chérie.
Oui,
Wàcc nga? Naka sa journée tey?
Waaw, journée baa ngi nii rek.
Ça a été?
Oui, ma. Defaral ma reer le plus rapidement possible. Dama xiif trop.
Bébé, jànk bi wàcc na de.
Jànk bi wàcc na ba du ma reer.
Ah man bébé, je pensais que sax da ngay jaar fa suuf bi jënd quelque chose à manger, indaale ma pizza sax au moins.
Waaw mais Aïcha yow, est-ce que ça va? Sa jëkkër wàcc nga naan ko jànk bi wàcc na.
Ah bébé, tey moom j'étais vraiment occupée. Tey damaa jàppoon, dama demoon salon bi dafa sama bopp, defaale samay ongles aussi, jëndaale samay diw. Loolu moo tax j'ai pas eu le temps toog ci waañ bi di togg, te bon bi moom wàcc na bu yàgg moom.
Ok. Baa ma dem resto ma reer.
Ah yow tamit bébé, léegi xoola, c'est pas la peine, reste, je vais préparer pour toi. Ah yow tamit lan ngay doyee di mer? Bàyyi ma dugg ci waañ bi toggaloo lu baax indil la.
Loolu rek mooy mën a am, sinon ma dem.
Non, amul problème, maa ngi ñëw.
Bébé, gis nga temps yi nu mu demee, mais bu ma ko jàppee quoi, parce que tamit dama bëgg nga xam ne rek sama mbëggeel ci yow moom ëpp doole, te nit ku nekk li nekk ci boppam moo ko mën a waxal boppam, te moo ko mën a wane boppam aussi, parce que bañuma la nga liggéey, parce que loolu yëpp dañ ko waxtaanee, ndax sa liggéey ci laay suturlu, ñëpp xam nañ loolu. Mais dama bëgg rek nga jox ma tuuti cër, mooy ngay teel a wàcc, ndax sa teel a wàcc sama ngëneel la.
Loolu am benn problème chéri, bu soobee Yàlla naa ci bàyyi xel bu baax, mais semaine yii rek nga may may mu jàll, bu soobee Yàlla dinay teel a wàcc, parce que danga war a xam liggéey jàmbur laa yor. Faaw nga dima comprendre te nga am ci man confiance.
Parce que confiance mooy tax sama digganteeg yow mu dem. Parce que yow ni nga réagir, su ma la toppoon dinañ jote wala mu yem fi, mais bëgg gu ma la bëgg moo tax ma bàyyi lépp mu sedd. Kon yow yaa may comprendre.
Ok, dinaa la comprendre, mais confiance day lalu si dëgg quoi. Parce que tamit da nga def ay changement yoo xamante ne man dama koy gis quoi.
Changement yi du dara, guddee wàcc rek la. Man yow laa xam, yow laa miin. Allo.
Allo Ndeye, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm.
Ñëwal ci gàlle bi léegi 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 léegi, c'est très urgent.
Mais man nekkuma kër ga de, damaa génn nii. Waaw baax na, waaw maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw léegi léegi.
Waaw ñëw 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 ñëw, bàyyi lépp li nga doon def nga ñëw léegi léegi. Fais vite nag, ok? Xoolal ma lii, lii moo tax dugg ci waañ baax. Xoolal ma sama ongle yi rek.
Xoolal, demoo fenn. Reer yi foofu mu ñëw ñu reer ko.
Ki may liggéeyal moom ma woo de.
Ba si lan?
Ba ci lan? Damaa yor liggéey jàmbur wala liggéey. Kon heure bu ma wooyee damay dem.
Liggéeyu guddi. Ok.
Bul na liggéey guddi, bu ma soxlaa damay dem ndax moo may fay weeram.
Ok. Ça veut dire que respecté woo ma quoi.
Samba, bàyyi sa lii ngay wax nii parce que mënuñu fee waxtaan léegi jubóo li nga bëgg indi yeneen i détail ak yeneen i science. Li ngay wax ni amul benn sens. Dañ maa woo damay dem, ki may liggéeyal moo ma woo damay dem. Yow yaay mën a comprendre rek nag.
Kon da ngay dem nii.
Damay dem kay.
Damaa xamul lan laa war a xolli lii ci lan laa ko war a defaral sax. Xaw ma fu mu teg poêle bi, je sais pas, je ne comprends plus. Putain, attends, je vais essayer. Je sais pas, je sais pas, je sais pas, je sais pas ce que je dois faire. Oh, oh. Ah, nom de Dieu. Enfin, tu es là. Xoolal. Tey danga maa sauvé. Tey moom xamoo sax li nga def. Xoolal, defaral ma ko omelette sur le plat nga yóbbu ma ko dans le salon.
Waaw.
Jàpp ci rek instant bii moom.
Waaw.
Température am bi moo yéeg. Xoolal, balaa ngaa génn ci waañ, balaa ngaa pare, defaral ma ko café, dégg nga?
Waaw.
Ci.
Waaw.
Ah.
Oui.
Dafa doy. Café bi mu ngi nii.
Comment ça? Yow wàccu?
Wàccoon naa kay. Madame moo ne naa ñëw defaral la reer.
Léegi lii la café.
Waa café la wax.
Baax na, café bi baax na, mën nga ñibbi, dégg nga?
Bàyyi ma defaral la reer rek.
Non, reer bi garaaw.
Sérieusement, situation bi neexuma, mais quand même dama am jabar nag, Jigéen bu man góor, macha Allah. Ci lu muy dugg nii, leer na ma ne man kese maa tax moo ci dugg. Am na sax situation bu xaw neex tuuti, duma ko bàyyi muy liggéey ba heure bi quoi. Mais nag guddee bi sérieusement nekkul ma neex de. Mu ma jàppale côté bu nekk.
Bonsoir. Bébé, naka mu? Nam naa la.
Ça va?
Yaa ngi ko lu bees, xanaa dangaa xiif.
Foo nekkoon?
Ii mais tey dama sonn, salon dafa bëri nit tey, dañu am liggéey, macha Allah.
Bon, comment yow commencé boo sax 10 jours nga defagum ci salon bi. À chaque fois Depuis hier wala minuit ngay wàcc.
Mais loolu lañ doon ñaan Yàlla nag.
Mais quand même bébé, fan nga ko teg?
Bébé, mënoo sax comprendre li may sacrifier wu yëpp pour yow la. Xoolal kër gi déjà, yaa ngi toog liggéeyoo, su ma toogee mu gën a ñaaw. Il fallait que tamit liggéey bu amee, man loolu laay ñaan Yàlla, chaque jour ñuy occupé, n'est-ce pas? Xaalis mën a dugg quand même, ñu mën ko dugal ci kër gi, loolu kese la.
Donc si je te comprends bien, ñàkk liggéey bi ma ñàkk liggéey moo tax ngay génn di wàcc ay minuit.
Non, tout sauf ça. Non, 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 bu wax loolu. Donc soo gisee ma wax ko du dara de, c'est juste que ne li nga ma laaj moo tax ma wax la, mais li may wax ak li nga c'est xoolal, ça n'a rien à voir que man ni ma ko gisee. T'inquiète yow tamit nag ah.
Bon Astou, bëggoon naa nga xam leen ko fet am nga borom kër, n'est-ce pas? Je suis d'accord, yaa ngi liggéey pour dimbal ma si benn côté parce que j'ai pas amaguma benn point de repère boo xamante ni moom mun na si jàppandiku, macha Allah. Mais tamit bëggoon na xam maanaam sa liggéeyukaay fu nga liggéey noonu, bëggoon na xam fan la, ma xam kan mu sa patron kan moo.
Amul benn problème. Loolu sax d'ailleurs dama la expliquer ndax nit ku nekk tamit boo bàyyee sa jabar muy liggéey, war nga mën a xam fa muy liggéey pour en cas au cas bu guddee amee comme nii nga mën ma sax jël si. Loolu amul benn problème, dinaa la fa yóbbu nga xamante ngoone sax.
Bébé, kontaan moo ci de.
Mais lu tax kontaanoo?
Gis nga ni nga mel.
Mais wóoluwoo ma, wóoluwoo ma ba takk ma ñëw sa kër di daagu di jàll sa ginnaaw.
En tout cas temps yi moom Temps yi moom da nga takk de.
Munoo am ci man confiance.
Temps yi moom macha Allah.
Dangaa fiir kese, loolu amul benn problème.
Temps yi moom neexoo de.
Fii rek la jàpp fiir.
Bébé bébé.
Waa xaaral ma ñëw sangu, ñu am luñ préparé, dama sonn tellement que dama sonn.
Ah bon? Ah vas-y, vas-y, ma lay xaar.
Xaaral ma dem sangu te ñëw, loo bëgg ma préparé la.
Vas-y, vas-y, loo def baax su toll nga xol bi sedd na.
Oh,
Ciw.
xaaral ma ban ci toilette.